Pawlish, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay di la gën a ziar.
Naka koor gi, yaa ngi si kaw?
Koor gi de kenn nekkul ci kaw, moo nekk suñu kaw. Waaye moo nekk ci kaw, moo wax lu neex, moo nekk suñu kaw.
Mais léegi mu jeex.
Jeexagul de.
Tey ñu dem juste si actualité bi. Tey gis nga président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, tey Macky Sall recevoir nag, lan nga siy wax?
Kontaan ak mbégte ak ni mu amee kóllëre ànd ak président Ousmane Sonko. Ousmane yaa gore. Man su may wax da damay jiital li ma war a jiital mooy ñi mooy patriote yi laay njëkk a baalu. Te nag jullit ngeen yéen it, baal leen ma, jullit ngeen ba ay ñun ay jullit ba am na njaago, am na chrétien, am na musulman, mais baal leen ma. Xale day jum te xale laa, man nangu naa nekk seen ginnaaw, mais baal leen ma. Man nekk ma nit ku rëy kooku naan nii laa mel, déedéet. Man su ma tooñee damay baalu, man baal leen ma. Yéen ñëpp ay jullit ngeen, Yàlla sax da nga koy tooñ baal ko mu baal la. Asuma ñun ñuy jullit te ñu ay doomu aadama, baal leen ma. Bu dee am ngeen xolu ki ñaan ci man, ngeen jéggal ma. Man yéen a tax ma xew, yéen a doon ma partagé, yéen a tax ma siiw. Boo leen ma bàyyee damay xewi, te bu ma xewee fu ma jëm ngir yéen sutlaay maa leen di jéggalu, baal leen ma. Man yéen laa tooñ, tooñu ma keneen ci àdduna. Man doo baalu mbindeef, mais bu ma tooñee rek xam na yéen laa ba baal leen ma tamit, je m'excuse. Baal leen, bu dee italien scusa, bu dee français je m'excuse, mais baal leen ma.
Lan nga def ba ngay baalu?
Mais parce que dama leen tooñoon ndax parce que c'est normal, nit ku ne day tooñ. Xam nga nit ku ne day tooñ, te man bugguma tamit naan tooñ ma di garaaw garaaw, man maa leen tooñ, baal leen ma. Nit ku ne day tooñ, te nag xale du xew état, te ñu ay xale lañ. Am nañ kii mënuñoo fexe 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 ba Diomaye nekkul suñu président. Moom moo nekk sama président, nekk sa président yaay, sama papa, sama maam, suñu waa kër, kër gi sopp kër gi yëpp moo nekk suñu président. Am naa droit tamit yéen, te man en plus tamit fay laa sant, te Diomaye fay la sant. Nit ku ne mbokkam la nata bandum. Man séeréer laa, Diomaye séeréer la. Suñu dëkk mi ngi tudd Njeke Ñaaw, li tudd Njeke Ñaaw, li tudd Njeke Rafet, parce que am nañ président. Bu dama kontaan di bu jégalu di jige ki nga dox gi nga Diomaye ni mu doxee ci palais bi.
Waaw, tey loolu lañ bëggoon ñëw. Noo gisee tey Dugg si Diomaye ak Sonko?
Sama xol bi dafa sedd. Galant, am pëns, am caaj. Xam nga ni kii nag li mu def nii, loolu li xool li bu neexoon sol costume, mais dafa si costume africain la sol. Wan na ni moo africain la, wan na ni kii dara ka ko caat na ko, xaalis fa xul, oto fa xul, Kër gu rafet fokk ko, rafet fokk ko, xam lu ko fokk ci àddunaam, liggéey réew mi.
Sénégal naturel.
Kon xam nga kii ñun ñu ngi soog am président mineur, te kii xale la. Diomaye xale bu ndaw la. Diomaye day toog ba doyal, ba doyal, day toog ba doyal 97 ans te gën a mat, nga xam ne xale la. Président xale lañ am, président boo xam ne dafa intelligent, macha Allah, attirant, am caaj ni muy doxee pëns. Diomaye ni muy doxee da ngay xam ne kii dafa am caaj. Ñàkk nit xam, ñàkk xam nit moo doy waar. Ku doon wax ci moom Diomaye da koo xamul. Diomaye mu doxee sama xol tey dafa sedd, dafa mel ne sama papa dox ci palais bi, ndax xol bu sedd. Billaahi, am caaj ba pare yaru. Président day yaru te dafa yaru.
Dafa naturel ni muy doxee.
Xool ni mu nuyoo Macky Sall, ñaari loxo la ko nuyoo.
Nekk président naka yow.
Billaahi wallahi, kii tamit nuyoo ko ñaari loxo, nga xam ne àddina amul solo.
Solo.
Àdduna bu dee ba tey ba ñëpp baale, nga xam ne ñun ñëpp war nañu mën a baale.
Seytaane yi
Nga xam ne ku ne ci say xatimati dee am na, dund am na. Te lii affaire àdduna rek du wéy, ñun ñëppay dem ci àdduna. Lii rek dafa neex, ñun ñëpp tey mën nañoo boole. Bu xoolee nekkee benn rek, Sénégal day neex. Bu ñuy xool seen bonne, ñi xool prank, ñi yàq. Te nag kii xale la, da nga ko bàyyi muy liggéey, te day liggéey. Te kii bu liggéey dëkk bi, dëkk bi neex de. Mu bu liggéey dëkk bi, toog mi dox sa mën na neex, mu mën na am. Tëdd bi dëgg mën la nit ñaa ngi def benn slogan boo xam ne kenn wax loolu ko, kenn wax loolu ñu ko. Toog mi dox sa mën na neex, tëdd mi dox sa mën na neex. Wërsëgu suñu borom Yàlla rek moo ko xam ci àddina. Di tëgg tëdd ci lal hôpital yi muy dox, nit a ngi xëy di liggéey 24 heures 24 heures, danaan doxul. Yàlla mooy dox lay ci ay mbiram, Yàlla mooy suturaal ci ay ninam. Man nag dafa am lu may bàkkoo ci àddina. Man du ma tagg kenn, du ma ni musuma kenn musu gis ma yore ci ndab di tagg doomu aadama naan kii nii musu am ci àddina. Du ma tagg kenn ci àddina. Man nag lu ma ñàkk-ñàkk am naa dignité.
Loolu gars yi nangul la ko.
Tey te man Yàllaa gi may suturaal.
Am nga dignité yow.
Xoolal tey, xoolal tey bu dëkk bi jeexoon tàkk, Yàllaa gi may suturaal, parce que xam naa ñàkk, xam naa li ci ñàkk. Li may am ci waxi dof laa koy amee, dama koo liggéey. Li may am ñaanuma ko, liggéey laa ko amee. Man kañ laa commencé waxi dof? 10 ans.
Yàgg na.
Mu waxi dof laay wax, musum kenn musa gis ma tag jël nit naan ko yaay diw ak diw, musu am ci àddina. Lu ma am sama liggéey laa ko amee ak fulla. Mun naa kaf lépp, mais nag dignité laa ko amee. Barke salaatul fatiha, billahi wallahi. Tey bu dëkk bu ñëpp toogoon tey amul liggéey amul, suñu borom gi may sutal. Xam naa ñàkk, xam naa li ci ñàkk. Suñu borom mooy tëral. Am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ci l'hôpital muy dox, ñu nekk ci étage du dox, ñu nekk ci suufu hôpital yi muy gën a dox, ñii feer ba mënuñu wax muy dox. Dox le suñu borom a ko yor, ñàkk suñu borom a ko yor. Mais ni nag mën nañ sawoolu ñi ku ne na jug jug def dara, Yàlla da lay suturaal. Na ku ne jéem a def dara, su Yàlla da lay suturaal. Man nag damaa kontaan. Li tax ma kontaan tey, dina président xale. Tey ñun buñ defee effort tuuti, Yàlla suturaal ñu. Ku def dara am dara, ku def dara du am dara. Tey Diomaye mën na liggéey dëkk bépp te xale nangu lu liggéey duñu am dara ci àddina. Mën na defar dëkk bépp te xale yi bëggu ñoo liggéey duñu am dara ci àddina. Du dëgg. Ñun nag nañ jàppale kii ñu am, président bi am, nañ ko jàppale.
Nan ko sagal, nan ko yiir, parce que ñoo xeex bu mu ñëw, bu kenn xeexaat ba mu dem, parce que xale la te day liggéey, te liggéeyam dafa des ci des des. Tey la commencé wala suba la commencé, nan ko bàyyi xelam, nan ko bàyyi concentré, nan ko bàyyi mu liggéey liggéey, te bu liggéey Yàlla da koy suturaal. Te Jomaay mi ma gis liggéeykat la.
Ah, loolu ñëpp seede nañ ko de.
Jomaay mi ma gis président bu correct la, président bu ambitieux la, président bu am yërmande, président bu gore la, président bu seesal ba pare di delloo njukkal kenn mooy ki ko dooleel. Xanaa xamoo nit looy wax wax te waxoo Sonko, waxoo dara ci Xoolal bañ commencé ba tey Sonko tey nga koy mës a gisaat.
Diomaye mooy Sonko. Dafa effacé wu.
Dafa effacé wu, nga xam ne Barke Rasulullah moo gore.
Bay nag daw la.
Xoolal bañ commencé ba tey Sonko, tey laay Sonko gisaat Sonko, te nag mu ñëw récupéré waat ma. Sama xarit la woon, yàgg na de.
Sa waay la.
Sonko ba muy nekk rond-point bi lañ xamante ba tey.
Waaw, daa mel ne xam na la nag.
Xam na ma, sama xarit la. Récupéré waat ma. Yaa ngi bàyyi sa rak, bàyyi sa doom, bàyyi sa confidence, bàyyi ki la bëgg, bàyyi ki la yërëm, bàyyi ki la fonk, récupéré waat ma. Yaa ngi Jomaay. Jomaay sama xaritu papa la, moom sama papa ñoo ànd ba nekkee xale ba tey.